Mën a jàllale message bi nga xam ni tey ni mu ko comprendre war na ko ñëpp war a mën a comprendre noonu.
Mooy ki Yàlla jox vision mu taxawal projet bi. Yàlla bu nammee lëfam da koy teg ci loxo yi ki mu def ci xolam mu antan ko. Moo tax yonent Yàlla Muusa bi ko Yàlla nattoo mu dotom, Yàlla yónni ko mu doon missionnaire, dafa exiger Yàlla pour mu dimbali ko rakkam nekk itam ab yonent comme moom, pas pour mission mais pour nekk porte-parole am. Moo taxoon mu ni rabbi israh li sadri mais wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Te dafa dotomoon.
Wallaahi.
Wax ji setul woon. Te bëgg na li muy wax nit ñi comprendre ko. Bu ñu ko comprendre bu mu gedd te bu mu mer. Moo tax mu ne israh li sadri, Yàlla wa yassir li amri, message bii nga ma yónni ma war ko véhiculer, war ko jox ay nit te sama wax setul, Yàlla yombal ko ba ñu comprendre ko facilement. Te ñi ma comprendre bu ma leen gaaw a gedd, bu ma leen rejeter, ubbil sama dënn.
Mu accepté ñëpp.
Wahlul uqdatan, te nga fecc nag pas-pas bi nekk ci sama lamañ ba nga xam ne ñoom daañu comprendre. Xam nga yasmauna xawli wax la, yafhamuuna xawli wax la, yastaqbiluuna xawli wax la, yuwaajihuuna xawli wax la, wax la. Waaye def ni yafqahul xawli, al fiqh, dégg ak comprendre du ñu benn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla bu yéenee aw askan jàmm wala mu bëgg jàmm ci nit, yu faqihu fi diin. Waxul daf koy xamal diine de, waxul daf koy déggule diine de, waxul daf lay gis daf koy gis loo diine de, daf koy wax yu faqihu fi diin, c'est-à-dire dégg bu ànd ak comprendre. Non seulement comme xam nga faqih mooy lan? Faqih mooy ki sañ a wax, loolu lay tekki. Ki sañ a wax, loolu mooy faqih, mooy ki comprendre ba bu waxee kenn du ko jàmm ci idée ba muy défendre, loolu lay tekki. Ki nga xam ne bu déggee idée, idéologie, bu koy véhiculer dana ko comprendre ba kenn du ko mën a jam ci idéologie ba. Loolu la yonent Yàlla Moussa waxoon Yàlla: yafqahuna qawli, nañu dégg te comprendre li may wax parce que dinaa défendre idée bi ba kenn du ko mën a jam. Loolu mooy li am solo. Léegi nag faqih bi nga xam ne dafay wax di véhiculer message bi, tey képp ku dégg projet mu dugg sa nopp da nga koy comprendre. Da nga koy comprendre ba mën koo waxaat keneen pour keneen kooku comprendre ko. Bu duggee nopp kooku rek, kooku aussi daf koy comprendre. Yow tey mbokk ma nekk Fongolimbi di véhiculer message bi ak mbokk ma nekk Sëgu Bandankoro, xamante wuñu, gisante wuñu, mais même expression la ñuy wax, même discours la ñuy wax, même affection la ñuy am, parce que fiqh bi moo am. Ñun ñëpp dañu comprendre, dañu dégg, dañu comprendre. Loolu moo tax Baye Moussa, projet bi day tegu ci loxob ki ko mën a porter, parce que Yàlla tànn loxob ki mu koy teg, kenn amu ci pexe, tànn lu ko boppam. Ñi koy jël di ko consommer itam, Yàlla def ci ñoom ñu capter ko, Yàlla comprendre leen ko ba ñu mën a véhiculer waat message bi te duñu ko transformer. Donc ci jamono ji ñu nekk ni nit yi dañu am ñaar yi nga xam ne dajale ko yombul, muy poste de récepteur ak poste d'émetteur. Foofu nag la ñu Serigne Moustapha Sy jàngal transmetteur. Loolu mooy importance su transmetteur, foofu lay ñëwee. Parce que kii dafay émettre, kii dafay réceptionner. Mais leen mooy transmettre nag?
Ba ñu mën ko recherche.
Lan mooy transmettre? Boo bëggee comprendre da nga koy delloo ci ni ñu ko maam Cheikh capitaine jàngale woon ci Ramadan bi, mu ni iqra bi ismi rabbika. Boo continuer allazi xalaqa, xalaqal insaan min alaq, mun nga bañ a comprendre. Mais bu ñu nee iqra bi ismi rabbika, nga ni nan laa mën a jànge pour comprendre asamaan si, suuf si, biddiw yi, machine muy déedéet. Iqra bi ismi rabbika wasjud waqtarib.
Macha Allah.
Su jootal rek jige ko, boo ko jigee mu contaminé la. Xam-xam yépp ñëw, nga daal di comprendre Bi ismi rabbika allazi xalaqa, xalaqal insaana min alaq, iqra rabbukal akram, allazi allama bil qalam, allama al insaana ma lam ya'lam. Mais yooyu yëpp dafay delluwaat ci tiraillement bi amoon diggante malaaka yi ak maam Adama. Yàlla deful ségrégation. Def ni wala xadd karam naa bani Aadama wa xamalnaahu fil barri wal bahri. Du loolu la Yàlla wax? Mais baatu kiraama mooy lan? Mooy ku Yàlla defal teraanga bu ku la jéem a toroxal torox ba ni tot. Sëñ Pape Malick jàngaloon ñu ni bari woon na fu nit toog di xaar nit torox ba moom fa mu toog mu torox fa. Tey bari woon nañu jonkan di xaar torox tàngeek waa Pastef. Ce n'est pas un parti dissoudre.
Bien sûr.
Dañ ko dissoudre, non? Wax leen ma ku tudd tey, kan mooy wax te doo tudd Pastef?
Kenn.
Kenn yëgul ni Pastef dissoudre nañu ko.
Ex ba gën a dox.
Parce que wa allama al aadama asmaa kulluha.
Dëgg la.
Parce que existence su lépp lu nekk ci àdduna ñu koy utiliser comme xam-xam mu ngi ci wa allama al aadama booba. Foofu nit dafaa yegg ba yàq.
Déedéet.
Loolu moo tax wolof di léeb naan fii Yàllay defaree loxo bi yàqkat yeggu fa, parce que wa allama al aadama asmaa kulluha. Li la Yàlla tànqal moom la tànqal kaneen, te mënoo empêcher li muy tànqal kaneen. Gars yi comprendre ñu projet bi, dañuy caaxaan rek. Li ci doomu daara yi nar a def, daañu gis mbetteel mbàccum gerte la 9 heures carte gi leer.
Mais ñoom seen hélas, da nga wax léegi loo xam ni xam nga day indi ci xel yi lu doy waar. Mami, nga baal ma, ndax bi nga ne yonent Yàlla Moussa ba ni Haaruna axi lam ca teg huwa afsaxu minni lisaanan. Waaw, ba ila axiril aaya. Laaya ji jeex. Léegi ndax tey Ousmane Sonko bi mu demee ba xam ni mënul, mu joxañ leen ni leen joomaaye ngi boo ko contextualisé, ñu invalidé bi, mu ne ah gars yi joxañ leen joomaay.
Xam nga, benn jour maa ngi ci def benn vidéo, am kenn ku may wax naan ma nooy Mansour yaa ngi exagéré, nooy mën a jële histoire yonent Yàlla Yusuf di ko méngatle ak dundu ni Ousmane Sonko. Man ko parce que man jullit mi jàng diine, damaa mënta jël benn exemple ci lu dul diine ak yonent yi nga xamante ni bii laa nufarriqu bayna ahadan min rusuli. Man loolu laa gëm. Que nga validé ou nga ñàkk validé, cherché wu ma loolu. Man li ma jàng te gëm ko, man loolu laa cherché pour comprendre, mu nekk message bu nit ñi mën a comprendre. Baye Moussa, wax naa la ko sànq ci histoire Moussa ak Haroun muy sa question bi, mais dafay am beneen bu gën a yomb pour nga comprendre ko. Yonent Yàlla Yusuf bi mu bëggee récupérer rakkam te bañ a gaañ ay doomu baayam, dafa jël rakkam yi mu bokkal ndey ak baay, tuumal ko sàcc, wala mu def pexem mu ñu ko mën a tuumaale sàcc. Muy jël mbattu bi am valeur dugal ko ci am mbuusam pour ñu dab leen seet mbuus ma, mbattu ba ca mbuus ma. Muy Benjamin. Benyamin moomu di rakk Yusuf dafa feeñal lu bëri ci intelligence Yusuf. Jomaay lu ñu ko tuumaaloon offense au magistrat. Fan yi passé lu ñu ko tuumaalaat, dañu ko génnewaat dossier am ni ko lépp lu ñu tuumaal Sonko tuumaal nañu la ko. Lépp lu ñu tuumaal Sonko tuumaal nañu la ko. Loolu mooy dañ ko collé ci moom. Sonko nan la mën a def lu dul récupérer waat rakkam pour mën a planifier avenir bu dëgër ci wàllu politique ak projet bi nga xam ni moom la présenté Sénégalais yi. Gis nga, pour nga comprendre dund gi ñu dund tey, fokk nga méngaatle ko ak histoire yenn ci ay yonent, parce que ñun li ñu dund yépp répétition la. Mais bu fekkee jàngoo, xamoo ko, topp wàllu politique ci ay caaxaan, di tudd sa bopp, di dàkkantal sa bopp kaneen ci koo xam ne nitu politique dong la. Yow da ngay mën a analyser li nit ñuy jàngat, parce que da nga am niveau bi, amoo niveau bi, amoo xam-xam. Ñi gis nga ñii di politique, ñi féete ci nguur gi, mënuñu comprendre ñu li ñuy wax lan la. Du seen sax niveau. Mënuñu ko comprendre. Nit ki balaa moo normal dafay jël dundam, contextualiser ko, comparer ko ak dundu benn yonent pour xool nan la ci yonent boobu génne woon. Li ma la wax sànq doon na sëkk: rabbi israh li sadri. Ma jox la benn anecdote boo xam da nga ciy fàttaliku pour mën a xam Ni ñuy nase ay projet dëggantaan pour li ñuy wax développement personnel. Ousmane Sonko, bi muy première sortie publique bi mu def pour jaay boppam, yéen a ngi koy fàttaliku. Est-ce que fàttaliku ngeen ko?
Bokkul bi muy exposé livre bi.
Bi muy exposé li, fan la woon?
Place du Souvenir.
Obélisque.
Obélisque, waaw, Obélisque.
Yan télé ñoo ko defoon? RTS ñoo ko defoon direct.
7TV.
2STV. Non, boobu 7TV amagul.
2S.
2S.
2STV. Yan journaliste ñoo toogoon ci wetam?
Pape Alé, Yirim, Pape Cheikh Sylla, Maïmouna Ndour Faye.
Ña fa toogoon, kan nga foogoon ni moo ci ëpp expérience? Koo foogoon ni ci journaliste yi mu gën a mën a jaay image u Ousmane Sonko?
Cheikh Yérim.
Cheikh Yérim.
Yirim.
Tey suba gu xëyee ba ngoon, lu dugal Ousmane Sonko lay chercher. Bokk ci wuurul, ñu boole la ci gën a wóor. Diine maam Yàlla ji, Yàlla dong lay neex. Man yahdihillah fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la.
fala
C'est exactement ça. Temps d'antenne bi Ousmane Sonko amoon ci 2STV, xëy na tey mënatu koo yomb. Chance bi mu amoon, mais wanoon na public bi ni leen ëllëg leneen mën na ma tënk, je vais vous présenter mes femmes. Loolu intelligence ngay jàng, xam ni dundam dafa meloon ni dafa jël nataalu dundam bi ne ci kanamam, présenté ko le même jour bi muy présenté téere bi, ni ñii ma seqal nii, ñii ma dendal, ëllëg samay détracteur mën nañ ci génn, waaye jàpp nañ ci téere bii ma di leen wax. Ëllëg mën nañu ma tuumaal ba ci sax jigéen, waaye bu boobaa tuuma lay doon. Nëbbuma leen sama famille, nëbbuma leen sama njaboot, nëbbuma leen sama am-am. Leneen li ci des ngeen bëgg koo xam ci man, dem leen ci téere bi. Lu ngeen bëgg a xam ci Sénégal, dem leen ci téere bi. Bind naa ko bàyyi fi, bind naa ko bàyyi fi. Loolu yooyu ay message la yu ñu war a comprendre. Fokk nga mën a contextualiser les choses. Tey jotaay boobu, pourtant ñi ko defoon ñu ngi fi de, kenn deewul. Pourtant télé bi mu ngi fi de, mais jotaay mënatul a am. Jotaay boobu mënatul am.
Déedéet.
Réalité bi dong moo fi des. Xam nga lu fi des? Muy Ousmane Sonko, njabootam, téere bi. Delluwaat leen ci téere bi, li mu bind pour comprendre Sénégal nu ñu ko mën a développer le. Loolu kese moo fi am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci xajjatul widaa daf ni dinaa leen bàyyi ak ñaar: taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma in tamasaktum bihi aw bihima, kitaabullah wa sunnati, kitaabullah wa sunnati, téere bi Yàlla bi ak sama sunna. Téere bi Yàlla bi nag lépp ngi ci wàllu gestion. Sunna itam lépp ngi ci wàllu gestion. Ñu dem ba bokk am réew ak ñoo xamante ni bi tey boo promouvoir téere bi Yàlla bi, boo promouvoir sunna Yonent bi, ñu taxé la salafiste. Te comprendre ñu même sax la mooy sens salafiste. Député yi doon dof dof la Assemblée nationale di wax affaire salafiste, laaj leen mooy salafiste. Qu'est-ce que ça signifie, le mot salafiste? Xamuñu sax la mooy as-salafiya.
Salafu saalih.
Nañu laaj la mooy salafiya. Bu ngeen bëggee ma defal leen ci émission, décortiquer leen la mooy salafiya ak cosaanu salafiya. Ñoom ñi politique laa wax nag, parce que ñi ngi koy tuumaal xam nañu ko, dañuy muñ rek te toog. Baye Moussa, bala ñoo jékki Sénégal ku xëy yar sikkim, bu boobaa la ñuy xam ne Sénégalais yi dañoo carré. Bi Diomaye daa xëy yar sikkim, bala ñoo toog bu ñu bàyyiwu si nii ñu nekk, dañuy xëy Sénégalais yi ku xëy yar sikkim, ñu xam ne Sénégalais yi dañoo carré, dañoo yeewu léegi, kenn mënatu leen.
Yéeme na.